Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 5 waxtu ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Ñu daal di koy nag doore mbirum Ousmane Sonko. Jamono ji waa FDS Les Guelwaars di jàkkaarloog taskatu xibaar yi, kii nga xam ne nag mooy Babacar Diop, la mu daal di xamle, docteur, mooy nag jamono jile la ñu daal di nag gis mooy dictature bi am ci mim réew daal di nay rek fës, rax ci dolli itam liberté nit ñi daal di nañ koy confisqué, nangu ko, ba tax mu jàpp ne la cay saafara mooy ñëpp daal di taxaw jàmmaarloo. Dinañ ci daal di nag dikk ci déclaration bu mu amal tey jile ci biir xibaar yi. Ci loolee sax, arrestation yi di wër di wëy ci kuréel googu di Pastef, lu mooy Assane Diouf, Guy Marius Sagna ni kii démb, tey jii kii di Clédor Sène wala waa dikk daal di nag jël si seen i avocat daal di ci rek addu. Dinañ ci daal di jukki série arrestation boobu nag di woy ca Thiès. Naataango yu patriote yi ñoom nee ñu daal libération nu mu gën a gaawee seen naataango la ñuy daal di nag sàkku. Kii di Birame Souleye Diop ak ñamu daal di nag àndal amal nañ ci ab ndaje itam, dinañ ci daal di nag addu. Dinañu nag wax jëme ci wàllu mbas mi ak vaccination yi nga xam ne daal dinay door di campagne yu ñàkku bi. Tey jii nag ministre bi ñu dénk wàllu santé daal dina koy door ak autorité yu bari, daal dinañ nag ñaax askan wi ngir ñu daal di nag dem ñàkku ji. Dinañ ci daal di dikk ak kii di Abdoulaye Diop ma ca teewoon. Dinañu desandi ci mbir moomee ak diwaan yu bari yu daal di nag jot seeni nag dose ngir ñu daal di li tàmbale li di ñàkku gi. Waaye feebaru mbas mi itam dinañ ci daal di jukki nag beneen ponk wax sa xalaat ba ci wàllu vaccination googule. 18 nit diggante démb ak tey daal di ci ñàkk seeni bakkan, 142 daal di koy wàllante. Situation bés bi loolu la daal di nag fësal, dinañ ci daal di nag addu. Musiba mbaba kumba daal di am nag ca banlieue bu Ndakaaru, ab couple ba ñu fekk mu daal di faatu foofa ca Pikine tali bu bees, ba tax police scientifique ci ak jàpp ak police daal di lëkkaloo ngir daal di nag xool lan moo waral mbir mi ni mel. Fële ca Tambacounda itam foofee daanaka ñaari xale yi ñu daal di fekk ñu daal di lap ñàkk seen bakkeni itam, dinañ ci daal di jukki toftal ci yeneen xibaar laata ñuy dikk ci wàllu tàggat yaram. Buñ ca noppee nag ubbi antenne bi ci wax sa xalaat. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi, aywa, tàmbale na li nga xam ne mag mooy ñàkku gi ci mim réew ngir daal di xeex feebaru Covid 19 bi, ngir nag daal di mandargal li ni mel. Ministre bi ñu dénk wàllu santé ak action sociale moom moo njëkk daal di nag pikiiru ak yeneen ci ay personnalité politique ak ñu yëngu ci wàllu pencum Sénégal ba ci yëngu ci wàllu nag diine. Jàpp ne nag leeral gi war ak sàmmonteeg matuwaay dinañ ko daal di amal ci campagne googu ñu daal di door tey ji ci suba ca ministère bi ñu dénk wàllu nag santé, ci teewaayu suñu naataango Abdoulaye Diop.
Jëwriñ bi ñu dénk wér gi yaram niki ab général daan nay wan yoon ay soldaawam. Abdoulaye Diouf Sarr daal di pikiiru bu njëkk ci vaccin bi, door niki noonu ñàkku boo xamante ni dina amee leeraange gu mat sëkk suñu sukkandikoo ci moom.
Équité mooy képp koo xamante ne rek yelloo nga ko nga am ko. Beneen bi mooy transparence, mooy ñu def ko si njub ba ñëpp xam ne li ñu def dafa leer. Équité boobu nag moo ñu waral tey 14 régions Sénégal yépp, région boo dem jot nañ ñàkk yi. Transparence bi nag moo waral ñu teg benn comité boo xamante ne liggéeyam mooy surveiller di suivre opération yi ndax mu ngi jaar yoon.
Naataangoom bi ñu dénk wàllum bitim réew moom it daal di ñàkku, maître Aïssata Tall Sall di woo sénégalais ñu def ni moom.
Naan nag population Sénégal li mu taxaw farlu ba vaccin bi ñëw, noom nañu farlu lu ko raw ba dem ñàkku ji, parce que loolu rek ay mbir mi. Feebar bi kenn mënu koo faj lu dul ngay fagaru. Tey ci biir fagaru bi defe naa yëkkatiku nañu ndax am nañu ñàkk bi.
Ndorteelub ñàkku gi warul tax ñu daal di fàtte lépp lu geste barrière. Abdoulaye Diouf Sarr di ñu ci bàyyiloo xel.
Mais bu kenn yaakaar ne dañoo commencé ñàkk rek jël masque yi sànni, commencé di def nu ñu daan def. Loolu il faut que ñu insister si. Ñàkk yi dana tax chaîne de transmission bi wàññiku bu baax a baax, ñu immuniser population yi. Mais nag li ëpp solo mooy masque yi ak mesure barrières yi dañ koy continuer si biir xeex bi. Loolu bu ñu ko defee, incha Allah, Sénégal dana tàggoo ak Covid 19.
Sénégal daal di door campagne po ñàkkam ngir xeex lii di Covid 19 bi ni ki réew yu bëri ci àdduna bi. Lu toll ci 6 million dose ñu ngi leen di xaar ay bés yu ñu dënmal.
Ñu ngi leen di daal di nag xaar Ziguinchor. Ñoom jot nañu nag li nga xam ne mooy dose yi ñu leen jëkkal ci pàcc jagleel ci pàcc bu njëkk bi ngir xeex feebaru mbas mi. Li war a toll nag ci 4000 ci ay nag dose yi nga xam ne région bi moom lay daal di nag xaar, ci contexte boo xam ne laam-laame gi bari ndax dinañu ñàkk waa wala déet. Ziguinchor, Ignace Ndeye.
Lu toll ci 4000 dose vaccin moom la ñu jagleel Ziguinchor. Diwaan bi nag di xaar première livraison ci waxtu yi ñu dëgmal. Yenn ci sources yi sax jàpp ni suba suñu moytuwul première dose vaccin yi dina egsi fii ci diwaanu Ziguinchor. Ba tax na kilifa yi ñu ngi tàmbali di yëngu pour samp comité bi nga xamante ni moom la ñu war a taxawal pour lépp lu jëm ci wàllu vaccination bi ci diwaan bi. Ñu jàpp ni askan bi toll nañu tey ci lu ëpp 600,000 ay nit yuy dund fii ci diwaanu Ziguinchor. Premier lot vaccin ñi, ñenn ñi nekk ci waa kër docteur fii ci diwaanu Ziguinchor jàpp ni dañoo beral loxo Ziguinchor suñ ko méngalee ak ay li nga xamante ni moom la ñu jagleel yeneen diwaan yu nekk ci réew mi. Ba tax na Ziguinchor mën naa sant ci premier lot vaccin yi nga xamante ni moom lañ ko daal di jagleel. Waaye dose yi nag dina egsi fii ci diwaanu Ziguinchor ci contexte bi ñu jàpp ni am na ñenn ñi nga xamante ni vaccination bi moom daanaka xalaatuñu ko sax. Ba tax na sax ñenn ñi jàpp nañu ni war nañu amal ay campagne de sensibilisation pour leeral mbir mi, tax askan bi ñu daal di xam lu leer, wàññi tamit ñenn ñi nga xamante ni ñoo ragal dem vacciné wu ci diwaan bu ñu jàpp ni sax ci wàllu deuxième vague bi xaw naa mucc. Suñu xaymaa tey ñi nga xamante ni ñoo yore feebar bii di coronavirus fii ci diwaanu Ziguinchor depuis mbas bi bu mu tàmbalee, toll nañu ci 648 nit yi nga xamante ni ñoo yore feebar bi. Su vaccin yi egsee, ndax dina bëri ay nit yu taxaw pour ñu daal di leen ñàkk? Loolu di laaj bu ñëpp di yëkkati fii ci diwaan bi. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace daal di koy jaajëfal. Situation bés mi nag ci feebaru mbas mi boobu jamono ndax mu ngay wéy, donte nit ñaa ngay ñàkku, ndax diggante démb ak tey rek faat na 18 ci ay nit, 142 ci wàllante yu bees. Ministère santé daal di nay xayma li ni mel ci cas grave yi ñu daal di am jamono ji ci service réanimation, 52 ci ay nit la. Am na itam 266 patient yi ñu wax ne jamono jile wax nañu ne daal di nañuy rek wér. Tey jile kii di ministère de la santé daal di siiwal boobule xayma. Ci wax sa xalaat bokk na ci mook wàllu ñàkku gi di campagne vaccination bi daal di door ci kanam, ñu daal di ci ubbi antenne bi. Sud FM seen rajo, 5 waxtu tegal 7 simili.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Adama Ndione.
Ñu daal di dikk ci mbirum nag Ousmane Sonko. Tey jile nag waa FDS les Guelwaar ñu daal di nag génn yëkkati seeni nag kàddu. La ñu daal di nag gis mooy démocratie boo xam ne mu ngay daal di sukkuraat, devoir la ci ñoom. Kon ñu daal di nag taxaw jàmmarloo ba tax nag ñooñu docteur Babacar Diop daal di nag jàpp ne lu mooy personne Ousmane Sonko, wàllu démocratie ak ëllëgu Sénégal ci wàllu charte ke ca aju moo tax rek yëngu-yëngu war rek daal di am. Ñu jàpp ne nag dictature bi am jamono ji dafa fës, amul dara lu ci nëbb, ba am na nag ay ponk yamu daal di nag cité ne moo waral ñu daal di nag jukki li ni mel. Tey jëlee ñu jàpp ne démocratie wu askan wi daal nag daal di nañ koy nangu foqati ci loxoy askan wi, ab groupe di ko daal di nag doxal. Ci la daal di gis ne nag ab devoir ngir daal di nag résister, force vive nation yëpp daal di joxante loxo. Bu ko defee nañ ko doon defee ci ay jamono ñu daal di koy nag amal lañu nag combat googu ngir dignité wu démocratie ci mim réew, éthique républicaine duñ ci daal di nag dettu gannaaw benn yoon. Ba tax ñu jàpp ne doxalin boo xam ne dafay daal di faagaagal démocratie dinañ ko goy di lànk, rawatina nag ci lu jëm ci wàllum wutum ñetteelu mandat bi ñu njort ne Macky Sall njiitu réew mi moom la bëgg rek amal. Ba tey ci wàllu woowu ñu daal di teg loxo ñaar ci kii démb, Assane Diouf ak Guy Marius Sagna. Waaye tey ji ci suba Clédor Sène moo leen daal di nag fekk, waa dikk ñoo ko daal di nag jël si, ñu toppee leen rek nee ñu menace ordre public, mooy rek wax ne dañuy daal di amal ay yëngu yëngal wala dañuy daal di nag taal dëkk bi. Ba tax seen avocat nag di àddu ci doxalin boobu mu daal di ñaawlu, moom maître Khoureychi Ba. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Bon, dañ leen di toppee li ñuy wax risque de trouble à l'ordre public ak acte de nature à compromettre la sécurité publique. Maanaam def nañu ay actes yi nga xam ni ragal nañu day indi jeexi jaaxa ci dëkk bi, day troubler, di indi ay événement yu mën a sonal nit ñi, sonal institution yi, gouvernement ñoom seen. Donc pour l'instant loolu lañ leen téye, moom Assane Diouf ak Guy Marius Sagna, Clédor Sène bi ñu jàpp tey ci suba. Donc man loolu la ñu mën xam pour l'instant. En tout cas depuis démb déglu nañu Assane Diouf ak Guy Marius. Tey jii Clédor lañ liñ ci mën wax mooy ñi Assane Diouf jël comme ligne de défense, kii jël ko aussi Guy Marius. Clédor du demee noonu parce que Clédor, ñëpp wax nañu tey ni am na benn audio bi nga xam ne daf ko foncé te moom ñeneen ñi moom expliqué audio boobu ñu tooñ wala te def ko aussi pour dugal Guy Marius Sagna ak Assane Diouf bi nga xam ne seen yoon newu ci. Waaw, xamuñu sax lu xew. Donc moom day assumer effectivement ni audio bi ci moom la jógee te bu fuité ci groupe am la fuité. Moom nag nañ ko ci suba. Nous pensons que effectivement xëy na mooy ndeyu mbill bi ci dossier bi parce que ñeneen ñi gisuñu lu ñu leen war a boole nañ leen ci même infraction bi, maanaam risque trouble à l'ordre public. Dañ ni kon dañ ko def genre prévention, dañu artu li nga xam ne amagul moom lañ leen di jàppee. Te yoon mënoo gis nit rek nga ni kii nañu artu li mu nar a def ëllëg, parce que xamoo lu ci bopp bi, xamoo lu mën a ni ah loolu du fi amee, kon kii dañ koy teg loxo. Ñëpp xam nañu nag cadre bi ñu nekk, ah ñun ñëpp xam nañ ko. Cadre bi ñu nekk am na événement yi nga xam ni dañu ragal ni dana am, ñaanuñu Yàlla mu am, mais bu amee aussi yaakaar nañu ni ñett ñi ak ñeneen ñi nekkee ci biti daan ko jox importance bi nga xam ni ak gravité bi nga xam ni ndax dafa am ñu identifié wu ci ñoom, am xale yi leen topp, am organisation yi leen topp. Leen yaakaar nañu nag kon ñooñu il faut ñu teg seen loxo ci ñoom, làq leen jant bi ndax problème du am. Loolu nag mu ngi ci suñu kanam, kenn xamul li Yàlla rek ko xam.
Waaw, ba tey tax patriote yi nga xam ne nag ñoo fare ca diwaanu Thiès ñuy sàkku nag seen coordonnateur départemental nekk administrateur bu Pastef Birame Souleye Diop ñu daal di koy libéré, moom ak ñoo ñu jàpp ne ay otage lañu ci wàllu politique te justice daal leen nag téye. Militants yi nag ne ñu tey la ñu gën a mën a taxaw ngir daal di nag jàmmarloo ak topp gi nga xam ne ñu ngi koy def seeni naataango yu ñu bokkal parti boobu di Pastef ca Thiès. Babacar Ndaw.
Ñooñu Ousmane Sonko yu nekk ci département bu Thiès nee na xoqatal yeeg bunduxatal yi du jàll. Mouhamadou Diakhaté di vice coordonnateur bu Pastef bu commune bu Thiès Nord.
Kenn umpalewul mbir ni depuis le 3 février passé complot bu rëy teg nañ ko donc ci suñu parti PASTEF ak ses dirigeants. Commencé nañ donc ci président Ousmane Sonko, tuumaal ko tuumaal boo xam ne donc teguñu ko fenn. Àdduna wërngël yépp xam nañ ni donc ay tuuma la yoo xam ne jubluwuñ ci lu dul sàkkal ko pexe, parce que ñépp xam nañ ni donc il sera donc candidat en 2024 et il sera face à Macky Sall ak képp koo xam ni donc ñoom le parti au pouvoir mën nañ ko donc désigner comme candidat. Le président Ousmane Sonko, incha Allah, en 2024 ku mu ci jàkkaarloo du taxaw ak yow.
Coordination départementale Pastef ne tey jii ñi nga xamante ne projet boobu ñu jóg ngir liquider seen leader, loolu du mën a jàll, sa kenn mënu leen booleeg Sénégal ne Pastef am na projet bu leer.
Bi ci mujj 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 mooy le frère patriote donc Birame Souleye, administrateur général du parti, ñu placé ko donc en garde à vue moom ak soxnaam. Mu doon loo xam ne nag dara waralu ko donc lu dul complot, parce que ñoo ngi koy jiñ ay mbir yoo xam ni du dara lu mu ci def, parce que ñun ñu yàgg ak moom, conseil bu mu ñuy mas di ñu ko jox mooy ñoo ngi def politique, mais fexe leen donc ba lal ko ci anam ñu gën a rafet, bu leen xuloo, bu leen saaga, contrôler leen donc li ngeen di wax. Donc kooku tey bu ñu demee ba koy jiiñ ay incitation à la violence yu kenn xamul, donc loolu ñun duñ ci mën a nangu, duñ ci mën a d'accord. Lépp dañuy jàpp ni donc complot la.
Yamuñu si, nee nañu kii di seen coordonnateur départemental di Birame Souleye Diop nañ ko bàyyi, waaye ñeneen ñi nga xamante ne yoon da leen teg loxo.
Lu ñu leen wax mooy le plus rapidement possible suñu coordinateur Birame Souleye Diop ak ñi nga xam ni téye nañ leen donc ci seen place yooyu, lu ñu leen wax mooy ñu libérer doon donc le plus rapidement possible, parce que trop c'est trop. Mbir mi doy na, dinañ ko xeex xeex boo xam ne donc dinañ ko teg ci yoon.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar daal di koy jaajëfal. Ñu daal di dikk ci citoyen yi nga xam ne ñu ci bari nag ñaawlu nañu xeetu arrestation yi di teg loxo yi ñuy daal di teg loxo membre yooyu la ñu jàpp ne nag li ni mel mën na tax réew mi daal di yëngatu. Ñeneen ñi jàpp ne nag xeex la rek diggante way politique, lu ci mën di am rek ak dal na am ci suñu pénc. Ismaïla Marcel Coly.
Interpellation yi ak arrestation yu bëri yu ñu nemmeeku ci mim réew naxari na trop ñenn ci askan wi. Loolu la ñu nemmeeku ci ñu ñu dajal ci mbedd bi.
Ko dëkk bi fi mu toll nii nii nii, wax dëgg Yàlla metti na trop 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 trop, ndaxte population bi ñu ngi dund ay jafe-jafe yu doy waar yoo xam ni kenn xamul foo koy jooytoo. Ñun ñu yaakaar suñu ay dirigeants politiques yi nga xam ni ñoom la ñu jox baatu réew mi pour ñu doxal ko gën, looloo ëpp solo, parce que itam mënuloo nekk si jànkonteeg ay jàngoro boo xam ni yow xamuloo noo koy faagaagale. Benn ñaareel ba nga bëgg jafe ay am ay jafe-jafe dund moo gën ñuy nekk fii di dugg si yoo xam ni daanaka yoonu population bi nekku si. Dëgg la, fay ay baax na, waaye itam bañ a yëkkati ay moo gën a baax, parce que bu ñëpp nekkee si jàmm rek daañu tal leneen lu dul nekk fii di xiiroog ŋaayoo.
Ñenn ñi jàpp ne situation actuelle Sénégal bi li fi yàgg am la.
Nañ respecté wante seen liggéey, c'est bàyyi xaste bi ak saaga bi. Dëkk yëpp am ca problème. Waaw, corona bi prouvé na ko ne suñ toppatoo wuñ dara lu dul coow ak saaga. Ñu indi ko, Yàlla indi corona bi pour que ñu xaw a am lu ñu arrêté. Nañ bàyyi wax ji.
Que ça va donner pour le moment.
Personnellement, je vois pas de raison de mettre le pays à feu. Mais il n'y a pas que lui. Diop Isek, il a subi la même chose avant lui, non? Donc c'est le tarif des hommes politiques. Il fallait qu'ils s'y attendent, ou bien?
Ginnaaw coow luy dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, lu ñu nemmeeku ci mim réew mooy interpellation ak arrestation yu bëri.
Ismaïla Marcel daal di koy jaajëfal. Ñu daal di nag wax jëme ci tontu sax njiitu réew mi Macky Sall, moom mi wax ne moom laalewul ak mbirum Ousmane Sonko, wax ne na daal di nag leer ndax jàpp na ne jamono ji tal na leneen lu dul di comploter ngir daal di nasaxal adversaire am ci wàllu nag politique, ndax nekkul la mu ko daal di nag yéene. Ci rajo France Internationale la ko daal di nag xamle, moom Macky Sall mi daal di wax ne mbir la boo xam ne lu ñu rafetlu la, ñaanuwul ñoon itam mu daal di nag am ci ay kàddoom, wax ne situation bile daanaka nañu bàyyi rek yoon daal di ci def liggéeyam. Procédure ba aju sax ba tey ci wàllu immunité parlementaire bu député Ousmane Sonko, ñaari réunion yi ñu cay waajal nag ni ki ëllëg ci Assemblée nationale ak bureau bi yore wàllu suivi bi bu conférence bu président, 10 waxtu lay daal di nag doon, ak yeneen ñaari instance yi nga xam ne ñoo gën a fës ci Assemblée nationale. Bu ko defee ñu daal di nag liggéey ci liggéeyu commission ad hoc googule. Date plénière bi nag daanaka bu ñu noppee ci loole la ñu koy daal di nag xamle. Sud FM seen rajo, ñu ak yéen ci xibaar yi.
Sud FM.
Bile musiba amee ca banlieue bu Ndakaaru, ab couple bi ñu fekk rek ñu daal di génn àdduna ci seen nag dëkkuwaay di seeni chambre ca Pikine Tali bu bees la daal di amee. Police ak ca ci jàppale police scientifique daal di dem ca barab ya ngir xool mbir mi. La ñu gisagum daal wala la ñuy njort mooy xëy na am loo xam ne daf leen tere nokki ba tax ñu daal di fay jaare génn àdduna, waaye ñu ngi xaar nag résultat yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci enquête ak autopsie bañ cee daal di nag def banlieue. El Hadj Moussa Thiam.
Aïda Faye ak borom këram Mouhamadou Diouf Kamal ñoomee la ñu fekk ñu daal di faatu tey ci suba ci seeni biir nekk ci seeni appartement bi nga xam ni dañ ko loué woon foofee ci benn rez-de-chaussée benn immeuble ca Pikine Tali bu bees wetu Printemps. Ci ñenn ñu ñuy xibaar xam lañ ni rek ni couple boobee dañ leen fekk nag tey ci suba ñu daal di faatu ci seeni kaw lal. Dëkkandoo yi nag ba ñëwee tàpp tàpp yëngawuñu daal ci lañ daal di yuuxu nag foofee nag lañ daal di woo police mu daal di ñëw ngir mbiru l'enquête bi. Ci kàddu yu tukkee ci ñooñu ba léegi ñoo ngi xamal ni rek ni soxna sax dañ ko fekk mu sumeeku, waaye borom këram nag moo ngeeki ay yërëm ci seeni kaw lal. Police Pikine nag ba ñu ñëwee ci lañ nag daal di woo ñooñee di police scientifique nag ñu daal di amal li nga xam ni moo di constat bi. Jamono ji nag mënuñu wax ba léegi ci yan anam la Aïda Faye ak Mouhamadou Diouf Kamal daal di faatoo, waaye nag ñu bëri ñoo ngi wax ni daal ñoomee saxaar su tukkee ci seeni ànd cuuraay bi moo leen fatt ba ñu jaaree fa faatu. Ba ñu génnee néew yi nag di leen daal di yóbbu ca hôpital ba nag dëkkandoo yi kenn mënul téye sa bopp. Foofee sax daanaka ñu bëri di yëkkati ay kàddu seede di xamle ni rek ni soxna su baax la woon ak borom këram. Aïda Faye si ñaareelu sëyam ak Mamadou Diouf nag ñoo ngi xamal rek ni ñoo ngi ko takk daanaka motul 3 weer, moomee sax jotul yàgg ak borom këram bi balaa ñoo faatu. Ñu bëri sax ñoo ngi xam ci Aïda Faye nag ci liggéey bu muy liggéey jëmale ko ci ay tatouage wala sax ay pose cils ak i fulaar ngir soxna yi nga xam ne nag dañuy dem xew ci biir Pikine. Moomee sax jàpp nañ ni ku mën liggéeyam la woon te tamit yaatu woon lool te bëri jàmm. Jamono ji nag yóbbu nañu li nga xam ni moo di néewam ak néewu borom këram bi di Mamadou Diouf ci l'hôpital de Dantec pour amal l'autopsie ngir rek mën a xam li leen faat ci seeni biir néeg. El Hadj Moussa Thiam la joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Moussa yi fi yemul banlieue, fële ca Kédougou itam la ñu nemmeeku mooy fleuve ba mu ngay gën di faat itam, ndax am na ñaari xale yi ñu fekkee nag ci biir ndox ma ñu daal di fay nag lapp ba sax seeni néew daal nañ koy yóbbu ca centre de santé ba nekk ca Kédougou ngir daal di xam dëgg-dëgg lan moo ko wundu. Kédougou, Boubacar Tamba.
Kédougou moom noppeeguñu ci faat bi ñu faat ndaw apprenti tôlier bi ci quartier Dinguessou. Mu am beneen naqar ak tiis ba dal askan ya yeewoo quartier Togoro. Ñaari gone yi, kenn ki ay atam jege 6, ka ca des am na 13 at, ñoo daal di làpp naka dëmb ci dexu Kédougou bi. Fii ñuy àddu nii, pompier yóbbu nañu seeni néew ci morgue centre de santé ba. Papa yi kat ci génn ndaw dënk ñu lii.
Ndox bi fu mu nekk motul sax ci cheville bi, mais foofu la des parce que xamul ndox. Su xamoon ndox gaa ndox bu ndaw boobu du ko rey. Parce que gis naa ndox bi da ngay traverser avec ci cheville bi ngay traverser kay. Donc moom nu mu bon bon xel ndox bi ci tibia bi la ko war a yem. Donc gisuma lu tax foofu lu fa mën a nekk. Mais nag yàlla moom suy jeexal ay fan fi nga xamul rek la lay yóbbu. Ah billaahi.
Très cool, très cool, reetaan foo ree déconné traay gars yi yëngal kër gi. Billaahi billaahi wallaahi. Yàlla moom bu soxlaa moom ah dañuy ñàkk de.
Mu am nag ñuy wax ni barab bi gone yi labe dafa daal di accidenté comme ci yeneen i barabu dex bi, ba tax na ñenn ci askan yëkkati ay kaddu di ñaax kilifa nguur gi ngir ñu jóg ci li ni mel, ndax la fiy lab ci doomu aadama mu ngi bëgg a jéggi dayoo, rawatina jamono tàngoor bi nga xamante ni mu ngi lëmbee Kédougou. Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Kédougou, rajo Sud FM.
Tàggat yaram, ñu daal di ciy jokkoo ji ak suñu naataango ca Thiès, ndax Ligue africaine des champions, ñaareelu journée phase poule, Teungueth FC mi dalal Zamalek bu Égypte foofu ca stade Lat Dior bi 16h jotee ba léegi. Eumeu Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Adama.
Waaw, Teungueth FC ak Zamalek, fu mu toll?
Waaw, laal nañu ci ñaareelu xaaj bi lu toll ci 22 simili. Ba tey kenn dugalul dara ci diggante ñaari équipe yi, waaye nag Adama, attention, équipe bu Zamalek bi la ñu gën a gis. Ndax naam bi ñu ñëwee ci xaaj bu njëkk bi, ñaari équipe yi daanaka dañoo témboo, ku nekk xaw a ragal sa morom, mais bi ñu dellusee ci ñaareelu xaaj bi, wax dëgg Yàlla, équipe bu Tëngéej bi, équipe bu Égypte bi la ñu gën a gis. Gis nga dafa yéegal bloc équipe am, ñu ngi nii ci ligne médiane bi di pressé di pressé, te saa yu ñu songee rek muy danger ci équipe bu Tëngéej bi. En tout cas football nañu lu toll ci 22 simili, kenn dugalagul dara ci diggante Teungueth FC ak Zamalek bu Égypte, Adama.
Waaw, jaajëfal ko kon Eumeu Ndiaye. Pape Lay, mën nañu dikk ci pàcc bu mujj bi, ubbi antenne bi ci wax sa xalaat.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet.
88 628 98 98, ñu daal di wax ci cas de ponk yooyu tàmbaleeg campagne vaccination bi ci la daal di bokk bésug tey bi ba ci situation bés bi, ndax 18 nit yi faatu diggante démb ak tey, lim gi bari na lool. Bokk na ci itam mbirum Sonko ak ndaje waa FDS googule, arrestation yi ñu ciy am démb ba tey jile, seeni njàngat, waaye itam musiba mi xew ci penc bi ñu daal di koy nemmeeku te mu ñuy faral rek ñu fekk leen ñu faatu ci ay néeg yi war a waral yooyu ak lan moo war la ñu mën a def yi ni mel itam ñu daal di ko di ci bàyyi xel. Ñu jël auditeur bu njëkk, Pape Lay, allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, maa ngi nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Xam nga Amérique mooy first democracy in the world. Ah, la première démocratie au monde, c'est les États-Unis. Mais gis nañ bu fekkee Yàlla dafa def un mauvais leader, un mauvais président, lan moo mën a xew ci justice bi? Gis nga suñu élection yii passé, Donald Trump on a ministère de la justice William Barr, mu ne ko dama bëgg nga topp lu doomu Joe Biden. Mais waa ji dafa lànk ba tëdd ci suuf. 2 semaines avant les élections la démissionné à cause de cela. Macky Sall bu demee France li ñu wax ni moom loxoom nekkul ci pour ñu jàpp Ousmane Sonko, waxul dëgg. Ngeen baal ma ci wax bi, waxul dëgg, moom moo ko jàppalu. Il a échoué sur tous les plans, même li mu def ni ci sëriñ si di leen tabaxal ay résidence, corruption la. Lim leen waroon tabaxal du ay résidence, ay université coranique, ay école coranique la leen waroon tabaxal. Échoué. Jam ñaajo bi xoolal, dafa échoué. Train TER bi baax na, idée bi baax na, mais dafa échec. Dégg ngeen keroog benn ingénieur dugg ci rajo bi wax ni train bi du daw. Il a échoué sur tous les côtés. Léegi nag 2024, pour du fi jógee, il faut mu daaneel ki nga xam ne ci ñun jeunes yi ak yenn paa yi nga xam ne ci sont responsables, ñu ngi xalaat seen i doomu ëllëg ak seen i sët. Ousmane Sonko la ñu bëgg parce que xam nañu responsabilité ak patriotisme bi mu am, xam nañu daara yi ak jàngu bi dina leen taxawu, te am na courage politique boobu. Te Macky Sall tubaab yi la topp, amul courage politique boobu. Loolu moo tax mu bëgg ko faagaagal, te ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bu yóbboo na xam, ça c'est le syndrome Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade bi muy daanu dafa doon jàpp ne ni du tëj ci kaso yi, terewu ko ñu jëlee ko fi, te moom foofu la jëmi, dañ ko fi jëlee par A ou par B, na xam loolu.
Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Waaw, loolu di jàngatam Pape Lay. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko, 88 628 98 98. Beneen auditeur, allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Wa rahmatulah, Adama Ndione.
Waaw.
Waaw, man la Mamadou Medor, maa ngi lay nuyu, nuyu sa technicien ak ñi nga bokkal rajo bi Sud FM ñëpp.
Waaw, ñu ngi
Groupe communication. Waaw Adama, xam nga feebaru mbas mi moom mi ngi ci dëkk bi moom. Ba tax na daal man damay wax ne rek, wax dëgg yàlla, am nañu gën a bàyyi xel ci feebar bi, te nag damay wax ne nañuy dem ñàkku ji. Ñàkk moom lu baax lu baax la, ndax lépp lu lay aar, lépp lu lay faj rek, wax dëgg yàlla, ci jàngoro ji moom lu am solo, lu baax la. Waaye nag côté ndimbal yi nga xamante ni bi gaa ñi dañ koy def ci masque yeeg yooyu, loolu am na solo. Boo demee fu mel ni département Bambey, muy 12 commune, wax dëgg yàlla am dañu remercier maire Ibrahima Khalil Fall, dimbale na commune yooyu yëpp ci ay masques yi. Tey vraiment mu nekk loo xamante ne bi 12 commune, loolu ñëpp rafetlu nañ ko. Loolu ci ndimbal la lu nga xam lu am solo la ci côté santé, ndimbal la loo xam ne askan wi rafetlu nañ ko. Di jaajëfal bu baax monsieur le maire Ibrahima Khalil Fall. Waaye ñëpp nañu def ni moom. Waaye man nag damay wax ne rek, xam nga masque yi baax na, dañ ko war di continuer di jëfandikoo, bu ñu arrêté mukk, ndax loolu bu ñu ko defee daf ñuy gën a aar. Nañu moytu ndig, wax dëgg yàlla, am jege wante bi di dandante day sore wante, ndax président Macky Sall ku ne na ni waay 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 lépp lu mu mën ci feebaru mbas mi pour ñu mën ci mucc, muy guddi muy bëccëg, mu ngi ci def. Ñàkk yi nag moom nañu dem di ñàkku ji, loolu mooy dëgg daal. Jërëjëf.
Waaw, mu ngoog, Pape Lay nee na loolu mooy jàngatam. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko. Bitim réew, 33 841 22 33. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo, waaw Adama.
Waaw.
Yaa ngi jàmm? Mamor Dia Patte d'Oie moo lay siyaare.
Waaw Mamor, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas foofu, di ñaan a gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam yu yaatu. Te ñu yàqu ñaan yi bu baax ci mbas mi. Mbas mi daal mi ngi ci réew mi di lëmbe. Ah, kon boog lañ doon ñaane démb ak bërki démb daal, buñ ko jóg, ñoo kilifa diini ci réew mi lépp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Te nit ñi déglu seen i ndigal it, kilifa diini ñaan yi joxe na ko ni ko nit ñi sàlloo, ndax mbas mi moom lépp lu ko fi jëlee rek kenn waru koo négligé. Ñaan yi nga xam ne kilifa yi joxe nañ ko, nañ koy def ak sarax yi, ndax loolu luy musal nit la, ndax jullit amul lu dul ñaan. Ndax lu mën a dal ci suñ kaw rek noonu ci ñaan lañ koy saafara. Ñaan lan yaakaar, ku génn àdduna dañ lay ñaanal, ku gane àdduna dañ lay ñaanal. Kon boog nañ sax ci ñaan yi, saa borom jële ko fi, ñiy wér gën a bari, ñi nga xam ne ñi ngi génne àdduna gën a néew. Loolu moom yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal. Nañ maas ci loolu, boole nag li kër docteur di def, nit ñëpp maas def di ko jëfe. Takk ay masque, ñàkk yi ñëw nañ, nañ ñëpp taxaw pour war cee jot. Gis ngeen Abdoulaye Diouf Sarr moo ko njëkk a jox, moo njëkk a ñàkk ko tey jii, ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon boog nañ ñëpp def ne moom gënunoo bëgg boppam, ni mu bëggee boppam nañ bëgg seen bopp. Kon bu ñu nee ñëw leen def nangam, na ñëpp dem maas def ko, defe naa ne mooy li gën. Ndax bu ñu ko defee rek suñu borom mën naa néewul doole jàngoro ji. Président mi yëkkati 2 milliards def ko ci, bëggul lu nit ñi saa faju rek, kenn bañ a tëdd, ku ne am loo yor, kenn ku ne di doxi sa sol. Couvre-feu bi ñu def neexu ko, kon nañ ko ci jàppale bu baax, ñëpp dem ñëpp ji faju ji. Mbiri Ousmane Sonko nag, ñi ngi ci jàpp ñëpp ñoo tooñ seen bopp. Ndax nit ki mënuñu ko war a woo ci wàllu yoon, demagut, nga bëgg koo àtte naan duñ ko tëjee, duñ ko def néeg ñu taari mooy kan. Ñi ñu fi jàppoon da leen a gën, dafay def ñooñu def lu mu fi def moom fan la toj, mos a dugg ci liggéey ci benn état. Sunu borom sax moo dimbali Sénégal yi biñ miirul ba jox ko réew mi ne kon daana dugg ci gréew, ndax matul kilifa. Ku mat kilifa doo def yenn yi, day am yoo xam ne da nga koy jombale sa bopp. Ci dem ci place yi ñu lay tuumaal, ñu lay tuumaal di la taqal ci yenn yi, nga naan dama doon maase woog dama doon def nii. Yooyu xanaa am na ñoo xam ne si duñ ab leader politique sax te jomb nañ faa dem. Nit ki da ngay am loo jombale sa bopp, kenn du la topp ci benn tuuma bu boobaa. Luñ ko def moo tooñ boppam, na nit ñi maanu ca dem liggéeyi. Merci.
Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko, Pape Laye, ba tey 88 628 98 98. Am na beneen auditeur, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Maa ngi ziar, Cheikh la Dakar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, man de ba damay lancer alerte rek. Di ñaan président assemblée nationale. Ñu fekkee lépp complot état ci politique yëpp fekkee na ko. Ngir yàlla bii na setal boppam ci affaire boobu. Di waxaat aussi alliés yi liggéey ak Macky Sall yëpp, su paree Sonko seen kaw la jëm, ndax Macky Sall dafa chargé wu boo diis, c'est-à-dire alliés yi nekk ak moom da leen jox ay postes yoo xam ne tey Sénégal amul dara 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 dara, te xamoon na ñii su leen libéré bàyyi leen ak Sonko rek moom day daanu. Donc su paree ci Sonko, soo gisee muy éliminer Sonko, dara taxul de, yéen a tax. Waaw, man dama leen di alerte pour ñu tel ko xam, su paree rek seen kaw la jëm. Jaajëf.
Waaw, mu ngoog, beneen jàngat ci moom. Ñu xaar keneen ku indi leneen ci ponk yooyu la, 88 628 98 98. Allo.
Asalaamaaleykum sëñ Adama.
Waaw, waaleykum salaam waaw.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, man la Thiam, maa lay woote fii Italie.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Thiam.
Waaw Adama, man li may wax ci mbir bi ñu waxtaan yi yëpp rek, surtout ñi nekk ci diaspora yi, nañu delloo ci suñu xel yi. Te même ñoo yem sax ak ñi nekk Sénégal, mais rawatina nga nekk diaspora. Su fekkente nit da ngay wax di tudd ay université, éducation la, yar la ak xam-xam, mais sa biir wax yaa ngi jàngal jeunesse bi wax yu tegginiwul. Président de la République mooy kilifa bépp sénégalais bu nekk Sénégal, muy xalifa généraux yi, muy lépp, quel que soit lu munta doon. Nañuy yar suñu kàddu yi, nañu defar suñu kàddu yi. Mais mënum comprendre nga wax kàddu gu tegginul pare nga ne ngeen baal ma àq. Mais pourquoi nga tudd université? Université éducation la, te yow yaa ngi jàngale jeunesse bi wax yu tegginiwul. Problème bi mooy Adama, dossier yii soxnaam yi ko jege sax mënuñu wax exact li am, li xam li am dëgg-dëgg, Yàlla rek xam ak Sonko ak soxna si. Lan moo tax nga bëgg a dëggal kii nga weddi kee? C'est parce que juste da ngaa contre kii ànd ak kee. Mbir mi kenn mënut a wax ne dossier politique la wala dossier nangam la, Yàlla rek xam ak ñoom ñi ko sekk ñoo ko xam. Munoo nekk à 30 kilomètres, même ñi nekk Sénégal mënuñ xam li ci nekk. Sëriñ si ci keroog joxe nañ ay dog, nañu jéggalu, tuub, dellu ci Yàlla. Ñuy vider suñu bopp ci bàkkaar yi. Fi ñu toll nii ñu ngi jëlaat ay bàkkaar di feesalaat ko suñuy conteneurs yi ngir lan? Contre kii ànd ak kii. Mënuma comprendre nag nga tagg nit ki démb ci ay jëfam yu baax, tey nga koy xas ci même jëf yu baax yooyu mu defoon démb. Ana dëgg, ana ngor? Nañ delloo suñu xel ci Yàlla. Mbir mi ñoom képp ñoo ko xam. Mais kuy wax ni tamit ëllëg kan ki nekk président ëllëg yaa ngi bokkaale Yàlla, xam ëllëg kan mooy jiite réew mi. Du question nit ki nag am na 10 personnes fi wala 20 personnes rek nga bëgg confirmer ëllëg mooy doon président de la République. Ana gëm Yàlla, ana ngor, ana jom, ana diine? Nañ delloo suñu xel yi, ñuy wodd suñu kàddu yi. Président Yàlla ko fi teg, bu jeexlee day dem, keneen ñëw. Yàlla rek xam ëllëg kan mooy jiite réew mi, mais keneen ku ko wax da ngay wax lu la neex rek, xamoo ko. Yàlla nañu Yàlla jégal Adama.
Waaw, mu ngoog Pape Lay, bu fekkee waxtu yi may nañu ko ñu jël keneen ci ligne bi ba tey ñu woy ci jotaay wax sa xalaat bi. 88, allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum Oustaz Adama.
Waaleykum salaam waaw.
Babacar Ba, Amérique du Nord.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Babacar.
Ñu ngi siyaare bu wér a wér, di siyaare waa Sud FM yëpp. Waaw, di wax sama xalaat rek di ci kii bi mbas mi, di ñaan sa borom bi jële ko fi. Ah, te ñekk itam comme li ñu wax rek, ah, kum dal sa xel nga dem ñekku rek, kum dalul sa xel itam, ah, xam ne dalul sa xel rek. Waaw, di soññaat itam ñuy fàttaliku soxna soosu nga xam ne moo yoroon cabine boobu ba affaire bi dal ci kawam. Saa yi mi ngi dund ci yor bu méttee méttee méttee, moom ak borom këram. Lii place am ay këyitam yu wër yu ko permettre pour mu liggéey, jàng ko pour ay employé am di leen fay, di fay luyaasam. Ba mbas mi, ba affaire bi commencé ba léegi, place am ñemeetu ko ubbi, nit ñaa ngi koy woo di ko menacé. Soxlawuñ nag loolu Sénégal. Histoire bii daal, man de li doon sama wax, man nag nekkatuma xale. Bu ñuy lim ci magi Sénégal yi dinañ ma ci boole. Kon nekkatuma xale, kon nag lépp luy fay rek dama cee war a taxaw wax ci sama xalaat. Histoire bi nañ ko yemale fii, na fay jeex takk, parce que lii bëgguñu ko Sénégal. Te Sénégal du Sénégal kenn, Sénégal ñëpp la ñu ko dëkk. Waaw, histoire bi ñi ko souligné nañ ko fay mu jeex, ndax am na ñu siy loru. Ndaw soosu noonu, place am boobu noonu ñemeetu koo ubbi ndax ñu ngi koy menacé. Ñu ngi koy menacé ci place am boobu te du yoon. Mi ngi yore ay kayitam yu wóor di liggéey liggéeyam, ñu fekk ko fi teg musiba woo ci koom, layal ko, yàqal ko liggéeyam. Ah, fay léegi luyaas bi fay, kan moo ko koy fayal? Du kenn. Waaw, ñu ngi jéglu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaan jàmm, di ko ñaan ñëpp.
Ok Pape Laye, ñu jëliwaat keneen ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew, ñu teewlu ko ci ponk yi ñu jukki ci wàllu wax sa xalaat. Ñu jël keneen, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, c'est Adama, ñu ngi leen di nuyu, di woote biti réew, bëgg a andi suñu tuuti xalaat ci wax bi.
Waaw, ñu ngi leen di fay
Waaw, fi ñuy jëkkee de mooy vaccin yi. Vaccin yi, ministre bi jarul woon muy génn ci biti di summi mbubam, parce que li ko waral tout simplement mooy dañu yàgg di wax sénégalais yi lu dul dëgg. Ñun dëkk yi ñu nekk ñi ngi vacciné wu, gisuñu ministre, gisuñu benn autorité buy vacciné wu, lu dul courrier électronique la ñu am ñu vacciné. Nit da ngay wax sa population dëgg. Ñoom ñëpp bu ñuy wax seen kàddu da ngay dégg ñu ne njuuj njaaj amu ci, c'est-à-dire njuuj njaaj mooy wax lu dul dëgg. Bon, beneen bi mooy ci wàllu Sonko. Macky Sall moom wax na ko sax, dafa am gêne bi mu ñëwee ba France di wax ci rajo tubaab yi que ne waxul ak localam.
Mais li ci xew moom moo ne dossier yu tàng yi war a taal réew mi yëpp moo ci teg concam. Mais kon kay bu bëggoon coow li jeex, coow li jeex. Ah, bu ñu dégloo témoignage ndaw si, déglu ñeneen ak ñeneen, mais coow li jeexoon na bu yàgg. Mais et puis mu Macky Sall nit la, bu waxee lu nekkul dëgg dañ koy wax li nga wax du dëgg, parce que Moustapha Diakhaté li mu wax yonent bi moo gën a graaw lépp. Mais y a des gens bul corriger ñu nekk Europe, yow yaa ngi Europe, da ngay xool lu nga xam ne ni Europe noonu lay doxee ci dëgg, loolu la nit ñi di xeex. Nit ñi duñu ay militant wu Sonko wala keneen. Man en 2000 Tëngéej laa fanaan ci kaso bi ba bërset. Dégg nga, Macky Sall bi ko Ablaye Wade bu ko toroxal, dama summi suma mbubu. Man démocratie laay xel te bëri naa si ay morom. Nekkuma pour wut si ñoom dara wala privilège u dara, amuñu privilège bi ma soxla. Bi ma soxla mooy bañ a feebar, dee bañ a am. Mais nañu joxe dëgg gi, parce que ñoom li ñuy def yépp, prisonnier politique yi ñuy jàpp, gars yi ñuy jàpp, kaso yi day gën a fees rek, parce que nit ñi li ñu gëm gëm nañ ko. Lii dafa jaral nit ñi seen bakken, parce que addina bi nit ñaa ngi ay 19 morts, dégg nga foofu lu mat 50 60 par jour, lu nit di ragalati. Jërëjëf.
Kon mu ngoog, ñu jël keneen mbokk moom wootee bitim réew, ñu xaar keneen ku ko wutu ci ligne bi, ñu jël ko 88 628 98 98. Allo, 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 sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa.
Waaw, sëñ Adama, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar waa sëñ bi.
Waaw, man dama bëggoon a participer rek wax ci problème Ousmane Sonko beeg affaire yi.
Waaw.
Maanaam man li ma gën a métti mooy leen bala maa dee Sénégal yi ñu ëpp Sénégal naan nañ bàyyi justice def liggéeyam. Sénégal amul justice. Xam nga, bu fekkoon ne Sénégal dafa am justice, maanaam su boobaa du kenn du ci wax, kenn du ci ragal. Mais Macky Sall ñu ngi ko seqal ñëpp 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 ci wàllu ay affaire de politique bi nii, ñi nga xam ne si ñëpp war nañ ko fi mën a jëlee wala ñoo xam ne si ñoo gën a dansé, Macky Sall da leen a likkate. Sénégal moom amul justice. Man gëwuma justice su Sénégal, man gëwuma leen. Bu fekkoon ay affaire de viol yi ñu wax, bu fekkoon ay côté yi fii ñu nekk la, amul tiit, amul dara, dañuy bàyyi justice def liggéeyam, comme jox ndam ñu xam ne kooku la. Ñu koy teg ci yoon, parce que man affaire de viol fii ma nekk nii am na kuñ ko fi doon jiiñ te nit ku ñuul la, ab tubaab la ko séqal, mais biñ demee ba teg ko ci yoon, gars yi dañ ko teg enquête bu leer nañ, dañoo bàyyi waa ji dem. Mais Sénégal ci boobu moo amul justice, dañ bàyyi li ñuy wax. Macky Sall moom dañuy nangu ak sooy boo ñu nangu dictateur bu mag la. Waaw, dictateur bu mag la. Sénégal moom da yàlla xam doy na. Wasalaam, jaajëf Adama.
Waaw, loolu di xalaatam Pape Lay, ñu xaar keneen jël ko bu fekkee waxtu wi des na. 88 628 98. Allo, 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 salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi fi. Waaw, ñu ngi ci jàmm. Yow la kan?
Sud FM.
Waaw, yow la kan?
Bàyyi ma leb tur bi.
Mbaa di nga ko fay?
Dinaa ko fay bu baax sax.
Ayca, ñu dem.
Voilà, donc bëgg a wax ci gars yi lu ñu wax rek. Dëkk bi daal dañ ko war a liggéey, man loolu laa bëgg. Nañ ko liggéey mu leer, moo gën yenn yi.
Liggéey mu leer, maanaam loo bëgg a wax?
Maanaam ñu bàyyi justice ñu def yoonam, bu dee c'est justiciable. Waaw. Justice bi nga xamante ne moom ku mu neex tëj, ku mu neex bàyyi. Ah, loolu doy na waar. Loolu moo nekkoon sama xalaat.
Waaw, mu ngoog Pape Lay, kon jaajëfal nañ ko, moo waroon nekk auditeur bu mujj xibaaru guddi gi 9 waxtu, ñu gën koo yaatal, jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi. Ci kanam tuuti Sud Éducation, buñ ca noppee nag 18h ak Aïssatou Gueye ba xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Ñu ngi jaajëfal bu baax Papa Abdoulaye Dieye, moom la ñu seqaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.